La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Innama واشرك معنا المزاعة لقوني على مزاجتم زلقة. Hey ya yow moytul poussière.
Poussière lan?
Hey poussière boobu.
Nun li tàmm nañ ko.
Waaw waxi de kaay kaay.
Moo wax liggéey bi moo ànd. Nun li tàmm nañ ko.
Dëgg de.
Lii tàmm nañ ko.
Ah da ngay moytu poussière rek.
Lii tàmm nañ ko, nun tàmm nañ ko.
Waaw waxi de kaay kaay.
Ah.
Yow ya.
Cey Yàlla sun borom. Cey wana wi de war naa ca sàkk pexe, waaye ndaw si dama yaakaar ni cereem ji mbir yi dafa ëpp. Ñetti fan Yàlla ngi ni daal mënuma génn ndax biir buy xotti ko, waaye baax na. Ñii daal di dallu nii ba ca kanam. He idde ni cere moom xam naa ne cere yu njëkk yi ak cere yi léegi dafa wote. Yu njëkk ya ban ngaa lekk cere day rees te dara du la ci fekk, waaye léegi foo lekkee cere sa biir bi xotti ko fu ne da nga fa tourné. Jigéen ñi maanaam cere joo xam ne lu ne nga koy bombe, ay dàll carax lu ne nga dugal ko ci ca far fii ba tuuti. Xam naa ne tabaski gi moom metti na ba ca kanamu Yàlla. Naa ne Ibrahima bu ko génti woon nii dana xoolaat bu baax.
Salaamaaleykum. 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 Ah, kii du góor gi Njaaxuma. Papa ziar naa la. Na nga def ak coono yi?
Waaye na nga def, na nga def.
Yaa am jàmm baax a baax.
Maa ngi lay siyaare.
Na nga def yite yi? Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Baax nga ak si ñëwal nii, yow moom gone gu baax nga.
Est-ce que Dëgg la, na ngeen def? Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Sant bu baax a baax, alhamdulilah.
Ñu ngi ci jàmm.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Barakallahu fiik.
Bokk ya?
Ña nga fa, ñu ngi sant bu baax. Waaw, maa ngi sant bu baax a baax. Ah, déedéet, déedéet, déedéet. Yal na leen ziar.
Yow moom gone gu baax nga.
Ndeysaan.
Gone gu baax nga.
Dëgg la, dëgg la.
Te jàpp naa la rek te Yàlla tax.
Hey sama waay. Alhamdulilah.
Bada.
Naka yaram bi?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mbaɗa coon?
Alhamdulillah.
Barikalla. Alhamdulillah.
Naka affaire yi?
Ah, Ñu ngi fi sant Yàlla.
sant rek. Alhamdulillah.
Barikalla, barikalla. Alhamdulillah. Mbaɗɗa e tampi?
Alhamdulillah.
Waaw, xar yi nag?
Xar yi day jaay.
Ah, moom.
Xar yi. Ñëwal.
Da nga bëgg xar?
Waaw. Da bëgg xar.
Ah, te léegi taxaw rek, tey xar yi mi ngi ne. Ah, ci ñëw. Waaw, xar yi alhamdulillah.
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 Barikalla.
Xar yi mi ngi noonu, xooleel bu leen.
Xar mu ngi noonu.
Ah, fii de moom mel na ne baax na de.
Ah, bii baax na de.
Xoolal fii. Eh eh.
Seen xar yi mbaa cherul?
Non, non, yu baax yi.
Ah, sama waay. Maa nga def suba dara def suba, alhamdulillah.
Ter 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 ter.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Na ngeen defee liggéey bi nag?
Sant nan bu baax kay.
Alhamdulilah.
Sant nan bu baax.
Man de démb si guddi.
Waaw.
Dama fay ñëwoon, daanaka sax yegsi naa si buntu kër gi.
Ah waaw.
Waaye jotuma woon a dugg. Fekk ne démb bi may dem entraînement bay retourné.
Waaw waaw.
Si laa romb jenn soxna soo xamante ni si ay samba boy dañ kaa dogaale woon. Yaakaar naa Zeyna la ma wax ni la tudd sax.
Wax nga dëgg.
Léegi bi nga xamante ni si dogaale nañ ko. Si laa ñëw daal di intervenir ba Yàlla def mu mujjee dimbali ko si xat-xat yooyu mu nekkoon.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Si laa ko laajee fu mu dëkk nag, mu xamal ne fii la dëkk.
Fii la dëkk, man mii de may baayam. Waaye xale yi dañoo dëgër bopp.
Ndeysaan.
Naam dëkk la, dëkk bi moom wóoratut ndax gone yi fii mu ne bëgg nañu lu leen te nangu noo liggéey. Dañuy wër di agressé nit ñi ak lu ne ñu dugg ci. Tey ci suba bi muy xëy daal la ma ko wax. Moo ngi noonu di génn nag, maa ngi naan ko na nga xool fi ngay jaar.
Dëgg la.
Waaye yéen ñu mel ni yéen ñi nga xamee ni da ngeen ne ci dëkk bi di dimbali nit ñi. Yéen Yàlla dana leen fi bàyyi te dana leen def mag moo xamee ni daal macha Allah.
Ah, mi ngi
Jërëjëf, kontaan naa bu baax ndax bi muy xëy rek mi ngi ma koy wax. Xaw ma ni woon nag yow la.
Dëgg la,
waaye xam nga ni xeetali nga ko, xeetali baayam.
Ndeysaan, ndeysaan, ñoo ko bokk.
Jërëjëf boy.
Ñoo ko bokk, Ndeysaan.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Ñoo ko bokk.
Jërëjëf, moom nag xam naa daa jàngi.
Ah waaw.
Jàngi daa génn léegi ne xaw ma seen cours yi particulier lañ koy woowee xaw ma.
Dëgg la, cours particulier.
Waaw.
Jox ma 130. 130. Waaw.
Si dafa cher, wàññi ko.
Seere, xoolal, xoolal, xoolal xar bi fokk ñaar la, xoolal, xoolal, xoolal lii.
Xoolal xar
Dëgg Yàlla.
Xar mi baax na.
Amul soxla.
Ma ni suma waay.
Waaw.
Bu la xar bi raw. Xar bu baax lee du xar bu yooy de.
Ah, mais li ngeen wax dafa cher, wàññi leen ko.
Ma ni boobu seerul, loolu tax ma wàññi la ko.
Jëlal 125 000, baax na.
Aci andil foofu.
100 laa am.
Nga ni?
100 moom ko jar.
Saa moom. Xaru yar bu ñu def nii xam nga ne du jar saa.
100 000.
Yàlla xam na ni fi mu ne nii sax dafa teel.
Lii fokk ñaar la.
Waaw. Fi mu ne nii sax dafa teel.
Dara soxna du jaay.
Xaalis ma doyewul dara laa yoroon rek bëggoon ko jëndee xar.
Bi baax na, xam nga ne xoolal gisul. Fokk ñaar la, xoolal.
Baax na moom, waaye li ngeen wax dafa cher.
Ma ne sama waay.
Comme bi fokk ñaar la.
Dinaa fi jaaraat.
Waa doo jënd rek.
Non, non, bàyyi leen ma daw rek, dinaa fi jaaraat.
Waaw, baax na.
Incha Allah, tawfeex rek.
Nit doo ko gën a bëgg alalam.
Waaw, tawfeex.
Ma ni boo léegi boo ñëwee waxal Ahmed Boussra ba maa ngi fi.
Yaa ko tere jënd nag.
Ma ni lu ma ko tere jënd?
Yow yaa ko tere jënd kay.
Ndax leen?
Yow yaa ngi ko naan bàyyil ba beneen. Boo ko waxee bàyyil ba beneen.
Ma ni bu fekkee waxul jënd lu ma ko wax?
Xol bi dafa bon, yow borom xol bu bon.
Ma ni maa tey la ko wax, bu fekkee rek maa tey la ko wax.
Nun ñi dalal naar yi Sénégal ñoo ko def.
Ay ma ni Sénégal pour moomu ko.
Yow dimbali Bii dana jar 100 000.
Ma ni boo da waxaale waxaale rek la.
Moom kay ndax président Poul. Président Poul.
Ma ni leen lu xew?
Lii fekk ñaar nga ñëw fii di naan.
Waaye ma ni maa tey la ko wax, dimbali ko ngir Yàlla
ba tey kam.
Dëgg la, man de xam naa maa ngi ñëw yegg kër ga nag, dama ne woon naa ko xool si ba xam daal.
Fii mooy kër gi yow moom.
Ndeysaan.
Day faral di ñëw rek. Ndax fii mooy kër gi soriwul.
Ndeysaan, dëgg la.
Moom xam naa ne maa fi ne ak moom. Nday ji dafa génn jamono ji.
Dëgg la.
Waaye jërëjëf, xam naa sant naa la bu baax rek.
Waaw, xam naa bu ñëwee kon nga nuyul ñu ko bu baax a baax a baax a baax. Nuyul ñu ko bu baax. Dama ne woon daal naa fi yegsi rek ndax damaa liggéey woon bay wàcc.
Wax nga dëgg.
Te kon démb yegsi woon naa si buntu kër gi te dugguma woon ndax ni mu guddi.
Wax nga dëgg.
Moo tax ma ne woon naa si yegsi rek.
Jërëjëf, def nga.
Xam naa nga jàpp si lii rek, xeeb nañ ko lool saa baay. Ah, déedéet.
Booy bul def foo fekk li ma def nii.
Ah, jàpp si rek.
Baaxul, day tax ma yaafus.
De ñoo ko bokk ñoo Déedéet waay, kiiwal rek.
Day tax ma yaafus waaye.
Ñoo ko bokk, xeeb naa ko lool nag.
Jërëjëf yow kay.
Xam naa rek nga jàppandi si rek.
Nun toll ñàkk jàmbar la ca waay am.
Ndeysaan.
War koo gërëm.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan. Dëgg la.
Jërëjëf boy.
Xam naa maa ngi ñëw yegg kër ga rek.
Yàlla Yàlla def ci teg ci yoonu jàmm.
Amin, amin, ñu bokk. Ma nuyul ma Zeyna baax a baax a baax.
Dana ko dégg.
Incha Allah rabbi. Jërëjëf baabaay.
Jërëjëf.
Jërëjëf, incha Allah, jërëjëf.
Nde booy bii ni mu baaxe te yaru te teey, mën a suturaal mag, mën koo joxub junni. Man daal xale bii yow ma ñaanal ko mu yàgg fi, ni fi junni yàggee Yàlla na fi yàgge noonu te bëri junni. Xam naa ne fu ma gis jox ma junni. Xam naa ne bés bu Yàlla dogal ba ma goroloog moom, xam naa ne danaa bëri junni ci réew mi. Xaaral ma dallu nii ci kàppaar gi ndax dëkk bi moom kenn mënatu la noppal. Tabaski gi tax na kenn du noppal, waaye Yàlla baax na. Sëy na bu moom bu ñëwee dana ko dégg, yóbbanteem bi naa ne ko waaja nuyu na la de.
Waa Zeyna, ana Mam Fatou?
Mame Fatou nee na moom dafa jàngi heure.
Mame Fatou dafa dem réviser ji, terminal lay def.
Waa terminal ba heure bii?
Wàccagul nag mama, terminal lay def.
Waaye heure bii dafa guddi. Dama ne nga woo ko téléphone.
Mama, man duma ko woo, duma déranger kuy jàng.
Woo ko nga ni duma ko woo.
Maa t'inquiète, man naa ko woo. Dafa guddi.
Guddi na kay.
Guddi na te sama papa su nekkoon fii moom genre du def yi.
Xam nga sa papa bu ñëwee léegi commencé te xam ngeen jikkoom.
Yow maman nag, yow moom ah doo laajte sa caat mii.
Ah, yaa ngi tooñ de. Yow xam nga lii moo tax doo jubóog caat.
Wax si moom sax sama kanam gi dama koy fas.
Yaa ngi ci caat.
Ah, moom bu demee kenn du wax, ñun buñ génnee tuuti rek ngeen.
Yow nag lii moo tax doo jubóog caat.
Mama kooku
Yow mi yaay tooñ.
Non ma, t'as pas compris, c'est que Thiat moom ak Yafa dañ leen di wax dëgg rek à chaque fois. Ñoo xamul seen.
Ñoom daal duñ jubóo, man daal jaaxal nan ma daal. Lu tax du ngeen jubóog caat daal moo ma jaaxal.
C'est que maman dafa am ñoo xam da nga leen a jur rek ñu mel ne lu yara daal, mais am na ñoo xam ne da nga leen jur rek ñu tudd yara daal.
Yaa ngi yëngal sax sama dënn bi man. Yaa ngi may yëngal sax man. Man yéen ñëpp laa jur.
Yamale wooñu de.
Sama doom ngeen, awma kii laay faral wala kii laay faral.
Yamale wooñu.
Bugguma nag nga mer, xam man yéenay samay xarit. Bugguma nga mer, yaay sama doom, Zeyna di sama doom, man daal yéen ñëpp laa yemale.
Maman, soo may wax yaay sama doom bu si boole keneen.
Ah déet, yéen ñëpp laa jur nag. Ah Zeyna.
Non ma, c'est que t'as pas compris, c'est que Thiat à chaque fois moom su toogee fii da leen di wax dëgg.
Ah, xale la da waaye ay dëggam la yor.
Kon yow xam nga da nga foog ne caat day wax dëgg.
Ah.
Caat day jaxase de.
Elle fait que vous dire la
Jaxase.
Caat day jaxase.
vérité.
Waa léegi sax waxatuñu waxu caat, nan bàyyi yooyu. Dem leen ci mbay ngeen jëli seen ñaw yi. Dem leen jëli seen ñaw yi ci mbay.
Loolu dama si sawar.
Séeri.
Waa kii kan la moom?
Toogal nànk.
Kii kan la yow Sonia?
Xanaa doo rus sax sama yaay bu gisee sama yaay sama xarit la maman nag.
Nga ne kii sa xarit la?
Sama xarit la di. Moom la may woowee bu ñu nekkee ci mbedd mi noonu. Ay bébé chéri.
Non.
Na nga def ci loo ne? Waaw.
Non ma attends, xoolal gis nga kii keroog moo ñëw fii pointe fii devant mon père. Yaa ngi comprend? Mu ne ko moom day relever ay facture courant, kii dafa am kilo.
Te en plus faru Sonia la.
Ngay lan Soña?
Astaghfirullah.
Je te jure ma. Gën ki nga gis nii copain Sonia la.
Yow Soña kii sa lan la nga ne?
Yow maa man kii bu nekkoon sama far dina ñëw si kër gi heure bii nii.
Mais attends mère, xam nga man damaa am baat si dëkk bi, man ñu bari ñu ngi may bàyyi xel.
Waaye yow yaay kan sax foo jóge?
Man la Maas, Maas Jaay Taar, xale bu Yàlla teel a gërëm.
Ah, nuru nga ko nag ak sa sañ-sañ.
Man damaa am baat si dëkk bi, man waa France dañ maa jox cër, waa Dakar dañ maa jox cër.
France.
Mais pourquoi pas man léegi man su ma dikkee fii Sonia nga ne ma sa lan la?
Ma xarit.
Ok yow xoolal wuy ma.
Wuy ma, wuy ma, wuy ma ku baax sama doom. Dina yow nga ni sa xarit la.
Waaw.
Xam nga sa papa dafa tàng.
Man maman kii bu nekkoon sama xarit yow dinaa
Dama lay wax rek sa kanamam sax laa la koy waxee balaa muy dem, papaam dafa naqar deret.
kii xam na sama papa.
Ah, xamante nga ak moom.
Xam na ko présenté la naa ko sama xarit la rek.
Non jot, waaw jot naa koo vi nag, jot naa koo vi, jot naa koo vi.
Ah, kon baax na. Comme jot nga koo vi nag war ngaa xam ne papaam ku tàng la te naqar deret.
Ma attends, xoolal Senelec lay liggéeyee.
Waaw, yow sa rek day liggéey daa jara reetaan.
Eh yow looy mel ni noo ko ma ressource nii.
Waaw, loo ciy ree?
Mooy moom maa tey.
Xoolal wuy ma mère, instant yi man fi mu nekk nii man damaa am baat si dëkk bi quoi.
Oui. Noo ko ma de chose.
Yaa ngi dégg, kii dama jox cër gi mu waa France jox.
Waaw.
Instant yi dégg ngay mel ni une phrase il commence par une lettre majuscule et se termine par un point.
Toi, tu la fermes. Écoute-moi.
Eh wuy waaw,
Point boobu yow ngay nduróol.
Maman la
Eh non, attends,
non non, déglu ma,
maman
non, attends, mais mère.
déglu ma.
maman maman déglu maman déglu ma sama xarit du fi ñëw moom mu koy
Eh dama ne
Non.
waa léegi xam nga la laa
dépassé di ko wax loo
Non,
bëgg.
xamante ne jar ko.
attends. Kii du xaritam, c'est son copain.
Waa léegi déglu ma.
C'est son copain.
Waaw.
Écoute-moi, écoute-moi.
Zeyna, déglu ma.
Yow,
Waaw c'est trop copain ko xoolal yow looy mel ni kuy lekk lapin ni lapin copain.
Waa xam nga la laa bëgg yow.
Xoolal wuy ma fi. Sonia waxal ak man. Sa yaay nee na yow nga wax ak man doo wax ak man.
Wax naa ak yow de moo tax man la pour nga woowee ñu tuuti.
Ay man Cissé fan laa jëm.
Comme nañu ko defal woon ci marché ba yaa ngi koy fàttaliku.
maa gis nga xoolal.
Ouais.
La ça prouve ni que moom copain am la.
Yow looy mel ni carbonate ni yow mënoo noppi.
Eh, écoute-moi, écoute-moi.
Maa yow.
Mais ku
Maa kat daa sonn.
Kii na ferme waay.
la habillé, ku la habillé, ku la habillé,
Bugguma am moom benn problème kon mu may dépassé.
Waa léegi xam nga la laa bëgg.
Na ma bàyyi ma bàyyi ko.
Seen wax ji mi ngi bëgg a bari.
Kii xanaa piyaa lay dóor.
Soña yow nag doo dégg.
ku la habillé.
Wax ñaa ngi bëgg a bari de, waxal ak sa waa ji mu dem balaa sa papa ñëw.
Maa xaaral ma wax ak moom moom laay waxanteel.
Voilà na wax ak man.
Baax na.
Waxal ak man.
Waaye léegi woo ñu tuuti avant ngay dem.
Nga ni salala.
Ay man
Léegi ma léegi mère xoolal jàppal ma gam dégg.
ku la jàppal gaaw?
Waaw xanaa waxoo léegi yow ma
Déjà loolu manque de respect la moi.
Waaw. Ah xanaa bëggoo sa xol ne.
Tu respectes même pas sa yaay.
Yow man mii maa koy jàppal gaaw.
Waaye dama ma jàppal la ñaam.
Kii xam nga leen dul kooku naan désolé vous n'avez waaw assez de crédit.
Vous n'avez pas assez de crédit.
Kooku leen dul mère jàppal ma gam.
Oui.
Daxin gi ñor na paccal ci kaani xeeñ daxin gi ñor na
Ay waay
Ah
daxin.
daxin gi ñor na.
Zeyna doo ko taaj.
Sonia waxal
Pacca ci kaani xeeñ daxin gi ñor na.
Safuma, safuma.
ne waay ni daxin gi ñor na paccal ci kaani xeeñ daxin gi ñor na.
Gin gin. Eh daxin gi ñor na.
Sonia man la bëgg ma bëgg ko ni waay ni daxin gi ñor
Pacca ci kaani xeeñ ndaxam.
Mais non. Yow amoo
na.
La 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 cum.
Sonia wa ngi ni bëggul ku dul maas jaay taar fee des vidéos.
Eh maase yaa may bëgg a dépassé nag yow. Sama xarit nga ngay bëgg ku dul maas.
Eh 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 Mas.
Waa sama doom jërëjëf, foo yi neex na.
Mas. Mas avant ngay dem Mas.
Baal jàmbur. Wuy ma sama doom jërëjëf, foo yi neex na.
Non, ma attends, ma attends, avant muy ñëw. Mas, s'il te plaît, s'il te plaît, une question, s'il te plaît.
Bu dee da ngaa am loo bokk ak mutaad wax ma ko ngir Yàlla ba ma.
J'ai une question, s'il te plaît, à te poser.
Ñaw mu taa dëkkee.
Mais Mas, avant ngay ñëw, est-ce que taxaw nga ci seetu bi nga xool sa bopp, xoolal comme genre nga def nii nga xool quoi, def nga ko, def nga ko.
Yow maase bàyyi kii woon greffage am bu jaxasoo demal sa yoon.
Sama
Merci beaucoup.
Mais Mas,
doom waaw koy jërëjëf.
Waa maase maase ma.
Ba beneen yoon dégg nga.
Maase.
Mère à tout à l'heure dégg
Waaw jërëjëf jërëjëf.
Maas wuy ma maas avant ngay dem.
danaa la woo dégg maa ngi si ligne bi.
Incha allah waaw.
Maas yow laa waxal de.
Waa yow baal jàmbur bi.
Ah ay maman doo xaar ma wax ak moom tuuti ba pare.
Ah baal jàmbur bi. Waa Maas jërëjëf.
Bon vent, bon vent, bon vent, yow sa déguisement bu affreuse.
Maas dangay dem.
Waa Soña.
Sonia nga ne man sa lan la.
Waa Maas dimbali ñu rek nag yow tamit.
Xaritam nga, xaritam nga, demal. T'as même pas de vergogne.
Non.
Maa ngi di gis nga.
Ay ma yéen nit duggee def déplacement dérangement ñu ba fi ngeen koy reetaan nii. Am na ñoo xam sax waxuma ak ñoom man yow laay waxanteel.
Déglu ma. Yow nag ku ne yaa ma koy indil. Kii mel ni ku jógee Japon. Mel ni ku jógee ca weer wa. Ku ne nag yow yaa ma koy indil.
Maa gisoo daal lii de.
Façon yi moom bëgguma ko ci sama kër gi.
Yow maa yow dangay xas sama papa mais yow sama papa yaa ko gën a garaaw.
Nan laa ko gën a grave?
Yow dangay toroxal nit.
Gis nga bu ma tëkkaleeg sa papa. Déggal li ma la wax rek.
Sama papa kay moo la tane sax ndax sama papa moom dina dóore dàqe mais parfois mu ñëw wax ak ñun daal mais yow boo toogee ak Zeyna ak kamay bañ a tudd rek di ñëw di mel ne ku xamul sa yaram mais maa kii baax baax la de.
Bu ma tëkkaleeg sa papa de. Waaye dama ne la si façon yi daal sa yaay bëgg ko. Bu ma indil genre yi.